Boobu pour mu gën a bees, moom ci boppam moo war a taxaw setal boppam. Moom tey moom moo am intérêt ñu dindi malaanu kiiraayam, mu dem wuy ji.
Pour mu expliquer.
Mu expliquer. Kenn wax ko ne ko dangaa def. Ñoom li ñuy wax nii, ñoom dañoo anticiper mbir moom wax na ko léegi. Ay kenn ñu tere def lii, dañuy résister, dañuy laaj ko. Ñu wax naa la ko démb, ñu ko defoon waa kër Farba Ngom yi.
Ah.
Résistance bi 24 heures matu ko. Fa lañ nekkoon di taal taalu pona.
Lan lañ def?
Yow fan nga mosee gis résistance boo xam dañuy teg mbana di lekk soos?
Ba dee.
Gaare ay bus.
Nañu wax ñun ñi sax, ñun ñi doon couvrir manifestation, yow doo lekk doo naan, dangay dem ba guddi ngay doog a woote naan waaye man tey est-ce que lekk naa wala naan naa.
Non, c'est une forme de résistance copieuse.
Yow lekk ak naan ak toog teg ay matt teg ay mbana dafa ànd ak résistance. Nañu waxante dëgg.
Waaw, mais loolu tamit yow nekkoo fi woon, mais loolu it jaaxal na ma.
Mais c'est la nouvelle forme de résistance copieuse.
Waaw, bu fekkee ne c'est la nouvelle forme de résistance, kon ñu résister ñoom noonu.
Copieuse.
Mais loolu c'est pas une forme de résistance.
Mhm, mhm,
Mooy li ma la wax fii keroog, loolu laa lay wax. Ji nga résistance bi fi amoon, man gëm naan dootu amati. Ñun ñu ko fekkee ñoo koy bind nettali ko. Li ñu naan histoire dina ko bind, bii dañ ko bind ba pare teg ko fi, donc mënatul am beneen bu mel noonu.
mhm.
Faut pas ñuy andi ay wax naan ay kenn ñu mën a te yow ñu tuumaal la nga yónni Cheikh Omar Anne. Yow kii àtte xeex ak kii xeex, ñoom ñaar ku ci tane moromam. Moom ñebbeem gi barki démb ñuy wax moom à tout moment mën nañ ko woo di. Yow ñoo waxu Amadou Ba, yow nga ñëw nga ne yaa toog au devant de la scène, yow yaa koy layal.
Est-ce que mbir yi xeeñu ko ni buñ jógee ci moom la ci am ci moom lay jëm.
Ah waa léegi kon moom mu jéem a préparer boppam en conséquence sa bañ a lijjanti Amadou Ba.
Mhm,
Amadou Ba mi ñuy tuumaal, moom dañ koy tuumaal. Mooy li ma la waxoon, nee naa kenn waxu ne la Amadou Ba moo ko sàcc wala moo ko def.
mhm.
Nit ñi dañuy lever immunité parlementaire pour mën a permettre justice mu déglu ko.
Déglu ko. Mhm,
Haute cour de justice moo ko war a déglu. Haute cour de justice am na fi, te moom moo may fa haute cour de justice nekk, fa la nekk ndaxte député la, n'est-ce pas?
mhm, mhm,
Gis nga ko moom mu ñëw toogee mook Cheikh Omar Anne, ku ne jaaxle def ni sa loxo. Loolu mooy la fi amoon, amatuñ, ñu wéet lool. Léegi nag pour mu setal boppam na dem mu wuy ji, te li ñu koy tuumaal moom na génn mu waxal boppam.
mhm, mhm,
Pourquoi muy wut ay répondeur? Pourquoi muy wut ñu koy defal conférence de presse? Yow en tant que leader, un homme politique, ñu ne yow yaa nekk opposition, yaa am 34%, yaa ngi koy fàttaliku léegi.
mhm.
Man soo ma waxalee dara bu ngoonee moo tax conférence de presse toog jàkkaar ak yow wax. Bu dee dama am ay nit yu may woo, ma woo leen. Mais ñoom wax dëgg Yàlla amuñu jeunes yu mën a xeex. Ñoom daal seen jeune mën nañ dara. Boo defee nii baa nga wax ci ñoom ca groupe WhatsApp yi lan lay saagawee, baa ñu dem ca Facebook ba def ca capture. Mais pour wàcc xeex résister, ay tapette lañu, mënuñu ko.
Ah, mais bu ñu defee bloc nag, parce que ku ci mel ni Khalifa Sall dafa mel ni démb laa ko liir, moom nee nañ opposition bi war nañoo mën a def bloc.
Danga ma ko laaj ma tontu ci.
Ah.
Opposition mag xale koy def, mag mu feebar mënu koo def, mag bu amul kàttan mënu koo def. Gis nga nag ma nabu kay wax di nga lacrymogène yi du ñëpp koy dékku de, wallaahi du ñëpp koy dégg. Xam nga lu tax li ma lay wax nii nekkul pour tooñ leen wala pour xoola pour xeeb leen.
Non, non, mais tu l'as vécu sax nag, wax dëgg Yàlla loo ci wax ñu gëm ko.
Wax naa la ko, bu fekkee da nga ma fàttale ko, gis nga ci ñi fi nekk naan nañ rassemblé ba ma ànd ak ñoom ñuy dem, ma couvrir leen kër gi mu duggoon Sacré-Cœur ba tey kër gu weex ka ñun ñoo naan lacrymogène bi ñu ko sànni ci tànk.
Ah.
Beneen jour xam nga lu mu def? Dugg ci otoom fii ci Fass, ab leaderam bu ndaw, moom xam na maa ngi mi ngi seetaan, woo ma ne ma paa baa ngi génn, kaay jël ko. Barke Sëriñ Tuuba, xaw ma kan laa àndoon ci caméraman yi.
Émission bi.
Non, émission bi yàquwul de. Kaay ma wax la, dañuy wax méttu mag mu fekkee. Paa baa ngi ñëw, kaay jël ko. Yéen a ngi seetaan, yéen xamante ne on se connaît. Ñu ñëw ci 4x4 bi la taxaw, wàccul. Ñu jël ko, yenn booy di ko saaga, mu daw dem.
En fait moom dala woo ne la paa baa ngi génn, ñëwal jël ko.
Waaye ku daw?
Paa bi wootewul de, booyu paa bi moo woote ne ma kaay jël paa bi, paa baa ngi woote pour ñu wan ne paa bi ñëwoon na ci manifestation bi.
Booy paa bi moo woo la. D'accord, ok.
Keneen ki rond point cité kër googu lañ ko sànni lacrymogène, mu daw dugg gàddu koom dugg sax ci oto bi, dafa lang ba boulangerie jaune. Kon kooku mënul def résistance. Yi nga lacrymogène dafa am lu mu àndal. Mais ñi may wax, xam nga li may wax nii, ñun parfois kii xam na dama daan jékki-jékki am ay kii yu sew fii, mu nekk ay effets secondaires yoo xam ne lacrymogène moo ko def. Ñu defal lacrymogène yoo xam ne policier yaa ngi seetaan, gendarmerie ñu ngi seetaan, bu ñu la ko defee da lay téye, doo nooyi wala doo mën a daw lu bari pour ñu mun téye la.
Mhm, mhm.
Kon kooku ndaw dëggantaan ku déterminé moo ko mën a def. Pas yii ñoom ñëpp jeexal nañu li ñu waroon a def, def nañ ko. Opposition da ngay andi ay idée ak ay argument, wax ci culture, wax ci pêche, wax ci économie.
Pa Ousmane nee na Amadou Ba 2029 du fekk mu jeexal, maanaam ay atam ah dootul mën.
Du jeexal mais du mën a ti. Non, du jeexal mais du mën a ti. Politique dafa ànd ak kàttan, manifestation dafa ànd ak kàttan.
Mhm.
Yow am na ci ñenn ñoo xam ne nag yow nab nañ waxante dëgg, man la ma mënoon, man mii di wax ak yow, li ma mënoon ci manifestation léegi mënatuma ko, dootuma toppati nit ñi di daw di dem di ñëw. Te mën naa jógoon fi dem ba rond point Sandaga, waajee toog ci kii ba naa man dellu si nag ñu ngi may woo. Bu ma la waxee ne mën naa ko, duma ko mënati. Yow mii tey ku la bëggoon yëkkati fii yóbbu la fii ci foire bi doo ko mën.
Déet, man bokk.
Léegi yow ku mel ni Khalifa Sall, ku mel ni Amadou Ba, fan la ñuy manifester?
Mhm. Elle a tellement raison.
Nañ waxante yenn yi xel moo koy nangu.
Mhm, mhm,
Mënuñu ko, mën nañ toog nekk ci salle bu climatisée,
Waaw.
mhm.
def conférence de presse, def show, mais pour wàcc dem ne dañuy lacrymogène, waat naa ci Yàlla ko si def kii ne Khadija jël si la.
Ngoné, kan mooy paa bi? Doo ma dimbali, kan mooy paa bi?
Mooy paa bi rek.
Mhm.
De toute façon moom kaay ma wax la, journaliste la de, journaliste bu mag la.
Ñoom ñëpp nag wax dëgg Yàlla ku ci nekk nag am naa ki yow.
Wuy ma wax na ay waxam, codé na ko, lu ko waay toppee yaa ko toppee sa bopp, waaye moom pare na ci.
Wuy ma ñoom ñëpp ku ci nekk opposant bu nekk Sénégal fii, ñoom ñëpp laay wax.
Mhm.
Opposant bu nekk Sénégal, bu xees, bu ñuul, bu gàtt,
Ñoom ñëpp yor nga seen archive.
ku ci nekk yor naa sa as te ñoom mënuñu maa génneel not not.
Ah,
Jërëjëf Ngoné,
Maa fekkee woo bi Thierno
nañ la moytu waa muusu.
jërëjëf Ngo. Ayca Fary, tu as
Bocoum di xoos.
Non, Thierno Bocoum ba mu xoosoo maa ko jël may ma.
un commentaire?
Fekkee nga loolu yow?
Waaw, may ma ci xoosu bi kon.
Thierno ba mu xoosoo maa
Ba mu xoos si loxo.
Man nii laa mel, duma avancé.
ko ba mu xoosoo ci loxo kaay moo xam Thierno nan la demee.
Mhm.
Thierno dafa ñëw boobu maa ko fës ñoo àndoon dina bëgg ma nettali kon ma wax ko.
Nettali, nettali ma toogaat.
Waaw waaw. Bi moom foogu ma woon ne ca fekkee nga ko.
Fekkee naa ko.
Gomba.
Boobu dañoo tëjoon permanence bu Déthié Fall.
Wuyul moomoo.
Waaw.
Ñu ne kenn du dugg.
Mhm.
Ñu nekk ci biir permanence bi. Comme ni ñuy oote ñun ñu woo ñu xam ñu nag ñooy fësal affaire yi. Bi ñu oowee ñun ñu dem fekk ko jéggi. Ñëwul ci permanence bi de. Ñun ñoo jéggi fekk ji ko côté Saint-Lazare. Foofu la defee déclaration. Léegi ci dàqante bi ci la daanu xoos fii.
Mhm.
Mu foto ko dugal ko Facebook.
Mu fat ko dugal ko Facebook fekk man daanu fekk ma woo ko téléphone.
Ah, dafa daanu kon dooruñ ko liif.
Déedéet, kenn dóoru ko, moom moo daw fa xasalu daanu.
Maa ko woo téléphone après mu expliqué gaañu gaañu bi nan la demee.
Mhm.
Man nee naa ku daw dugg ci kër xam naa la.
Xàmmee nga kër gi mu dugg it.
Mi ngi fii nii ginnaaw kii bi boo ñëwee ba kër Déthié Fall, siège Déthié Fall, siège PRP, boo defee nii am na fu ñuy raxasee oto.
Ma rek.
Fi Yacine daan na woon ruq bu sew boobu noonu.
Waaw, xam naa bu baax a baax. Waaw.
Premier kër, deuxième kër, kër gi kii mère maa ngi lay nuyu ak kër gi mu jàkkaar ñooñu woo may ñu karité fa lañ dencoon suñu ay bagage.
Saa su ma doon jàngi fa laay jaar.
Merci beaucoup. Mooy koñ boobu noonu kër gu weex gi fekkee nii paa bi fa la dugg, paa bi 4x4 bu weex la barki rasulaay foofu la.
Xam naa ko bu baax. Mooy kii wu SONES, pompage SONES fi mu nekk.
Ah, léegi kër gi mu jàkkaar lool ñooñu dañoo gis ne ay yow Ngoné Sall sonn nga, ñoom ñooñu may karité fekk ñu téye woon ay bagage, ñu denc fa bagage ba ci guddi ñu retourné ñëw jël bagage
Ah, yow moom maa fa xam. Ci ginnaaw Hyundai
Jërëjëf Diop, jërëjëf. Dinañ def journée spéciale mu jàngal nit ñi.
Mu foto bomb bi dugal ko Facebook.
Fàttali ko.
Non mais fàttaliku lacrymogène loolu mënta ñàkk mu jàngal ñeneen ñi pour si jamais ñu bëgg a résister.
yi. Yow balaa ñu tëj foofu, yow yaa ngi fàttaliku Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang.
Waaw.
Xam nga résistance dafa ànd tuuti jantalisme fu ma jàngal leen ñoom résisté wuñ te ñun au moins xam nañ tuuti mbir mi.
Ayca.
Mami yaa ngi rappelé ko Ousmane Sonko bu mu jógee tribunal
Mhm.
Waaw.
di ñëw di aw côté TFM, yaa ngi jooy sax bu ñëwee ba foofu sol lu mel nii lu bleu maître
Mhm.
Mhm.
jékki-jékki rek def kagul yéeg.
Oui.
Mhm.
Nañ def kagul xool seen bopp yi kagul da cee xaj
Ah, bi mu jékki-jékkee di romb TFM noonu,
te def kagul bi génn
Waaw waaw. Te def kagul bi.
jékki-jékki sol kagul bi.
def nii def nii
Mhm.
Waaw.
ñu xëy suba ñëpp di jaay kagul nga gis ku jël pile dem dagg ko nii mu def ko kagul.
Ngoné jërëjëf. Ngoné maa la ko ñaan ba sa kaas kaa ñëwaat.
Ah kon pare naa.
Jërëjëf, maa la ko ñaan rek. Jërëjëf Diop.
Merci, noppi naa, fay naa micro bi.
Ayca Fary, tu as un commentaire?
Bon, je pense que le commentaire qu'on peut faire là-dessus, c'est très simple.
Mhm.
Parce que politiquement, ki nga xamante ni mooy Amadou Ba, dafa mel ni comme li gars yi di wax, politique bi daf ko bàyyi ginnaaw ci lu bëree bëri. Parce que boo seetloo à chaque fois li nga xamante ni ñu ngi koy wax ci wàllum crime financier wala lépp lu mu mënti doon ci wàllum gestion am, il évite toujours le débat. Xam nga démb, lorsque j'ai vu que nouvelle responsabilité day wax, man je m'attendais à ce que Amadou Ba ci boppam toog prenne ses responsabilités, jàkkaarloog Sénégalais.
Ah, vraiment quoi.
Man sincèrement, c'est ce que j'attendais ah.
Ah, Amadou daal.
Bi ma ko déggee, je me suis dit mais attends, mais pour une première fois, non, dama ko xaar.
Man titre yi nag loolu laa gis moo tax ma envoyé leen ko.
Mais lorsque j'ai vu d'autres personnes, sincèrement, j'ai pas écouté. Wallahi, j'ai pas écouté. Parce que tout simplement man Amadou Ba.
Danga am fulla.